Ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziare. Comme ni ñu leen ko waxee sànq rek, dañu ñëwaat fii Thiès, ànd ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Jàmbaar Production. Ñu boole Kajoor nag, waa Kajoor la ñu boole ci seen biir, ndax ku ni Thiès ni Ndande, Ndande ci Kajoor la bokk, Thiès bokk ci Kajoor. Ñu boole ñaari doomu Kajoor, ñu war a bëri le 11 juin arène nationale, muy Garga 2, xam ngeen ko, bu écrit Jàmbaar Wrestling Académique, ak ki nga xamante ne moom mooy Ambulance bu Thiès. Ah, mën naa wax Thiès rek, ah, bëgg sa waajur. Ñu war a bëri le 11 incha Allahu rabi. Comme ni ma koy waxee, journée la boo xamante ne combat boo ci jël rek mënoon na nekk grand combat, ndax ful bi nga xamante ne ñu ngi koy drainer, ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy bëri ca bés boobu noonu. Waa Thiès nag seen bëre ngi nii, comme niñ koy waxee léegi, kuy bëre rek yow yaa yore drapeau gox bi nga dëkk. Kon kii moo yore drapeau Thiès le 11 juin incha Allahu rabbi, war a bëre Garga 2. Ñu fekk ko ci ay mbokkam, nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yeeg mbokk amateur yëpp fooy mën a nekk si àdduna bi. Su ko defee ñu waxtaanee li nga xamante ni moom moo koy xaar. Ma teel la micro wala ma jox la nga téye?
Waaw, teel la.
Maa ngi lay bégg bu baax a baax, di lay ziar.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, nuyu waa Thiès yëpp. Xam nga li yombul, nga woote ñëpp wuyu si la. Is ngi dégg? Te waa Thiès man jiwuma leen lii. Is ngi dégg? Man xale bu ndaw laa rek, nekk sama yoon. Lii nag xëy na ñoom ñoo gis lu baax lii du ma ko defal, mais man jiwuma leen lii. Mais li ñu bëgg nag si kàttanu Yàlla suñu Borom muy ndam, man incha Allah dinaa leen ko indil. Parce que liggéey naa li ma war a may ndam, ànd naa ñi ma war a àndal, ànd naa ñi mu ànd ak ñu baax, samay mag, samay rak, samay xarit, samay andi jàmm. Surtout waa Thiès. Boo xoolee lii nga xam ne yombul.
Déedéet, yombul.
Gis nga dégg? Boo xoolee lii nga xam ne yombul. Kon leen rek laa leen mën a indil muy ndam. Te dinaa leen ko indi si kàttanu Yàlla suñu Borom.
Nga am combat mu des presque 15 jours. Ñu ñëw fees sa dellu sa buntu kër nii, dafa mel ni sasaat nañ la.
Bu baax. Dégg nga loolu, dafa mel ni maa ngi soog a dugg sama premier combat man. Maa ngi soog a mel ni maa ngi soog a dugg sama premier combat arène. Moom li mu wax kiiwu ko de. Combat bi mooy suñu premier combat arène. Parce que moom daa jóge si ay défaite, man ma ñëw jël ko. Kon man moom dafa yàgg si yoon bi. Na ma xajal rek ma ñëw jàll. Voilà.
Voilà, moo doon posé. Yéen yéenay déplacé parce que. Nga ni moom li mu wax.
Moom du xeex du bëre.
Lan la wax moom?
Avant
Non, da nga ni moom li mu wax. Moom lan la wax?
Nee moo nee na Kajoor moom fa ëppi mboq. Sàkkaru ma la man mi dëkk Kajoor.
Ah, moom dëkk Kajoor la dëkk.
Waaw, moom dëkk Kajoor, moom dëkkul Kajoor, moom Ndakaaru la dem toog. Man Kajoor laa dëkk. Is ngi dégg? Avant tout sax damay nuyu Boy Jaxaw mii. Sama combat mu ngi si jàpp bu baax, Safi Dieng. Is ngi cere càq. Gars yi, man bu ma limee damay juum.
Modou Anta laay goote.
Ñoom ñëpp déggoo li ma la wax. Li nekk fii yëpp man mun ma koo lim. Te xaw ma lan laa leen defal. Leen rek laa leen mën a fay muy ndam. Tey maa ngi si bu baax, liggéey si nañ si bu baax. Ña ma nekkuloon Mbuur, muy jamteeri bas suma bas sax moom ma doon jox may lekk. Xam nga loolu dafa métti. Combat bi dem nañ ba Tabaski la woon, Tabaski.
Tabaski la taxaw.
Tabaski lañ jëloon avance bi.
Ya.
Ba combat ba léegi nii ñu koy soog a bëre. Xam nga loolu dafa métti. Li nga yoroon yëpp da nga koy partager si combat bi def ba c'est bien sax da nga koy génne si biir combat bi.
Kon un an nga préparé combat presque.
Pare naa presque.
11 mois, 11 mois.
Déggoo li ma wax, pare naa si sax avant boobu, pare naa si. Déggoo li ma la wax.
Waaw.
Nee na moom ma dàq bëre.
Loolu la wax.
Sàkkanu ma la ñi may doon seetaan man.
Non, moom kay waxuma ñu la doon seetaan. Yow yow miy bëre.
Déggoo li ma la Kulu fadrin mu ngi nii toog. Yàlla xam na ko, kulu fadrin mu ngi nii toog.
Moom daanaan la.
Waaye ku am Boy Jaxaw, am Safi Dieng, koy foo jëm?
Moom nag ñi mu am.
Waaye yow, man damaa gëm ñi ma am.
Modou Lo la am de.
Man gëwuma ñooñu, man Bombardier laa am.
Franc la am de.
Man Bombardier déggul, waaye déggul ma la wax. Fanaan a xaar. Su ma jógee si kii, si moom laay dem.
Kon yow da ngay des foofu.
Fa laay des.
Parcelle.
Fa laay des. Déggoo li ma la wax, na xaar. Ñun dañoo yàgg suñu yoonu làmb.
Kon waa Parcelle am nañu problème.
Déggoo ma de, boo gisee ñu tardeel nii, ñun dañoo yàgg suñu yoonu làmb. Te ñun dañoo nekkul suñu biir di reyante te xamuñu woon làmb ja ma nga Ndakaaru. Is dégg? Il est temps ñu xam ñu ñooy kan, xam ñu ñu doon, ñu ñooy waa Thiès ñooy kan.
Kon yow le 11 juin da ngay dugg dem arène nationale, duma Garga 2 daan ko.
Li ma la wax.
Samp sa ndënd ni ko Franc ñëw.
Lu bees dàq laa fa indi, lu mu mës a gis la fa indi.
Ci bëre wala ci xeex?
Si bëree, si xeex, lépp. Li ma woo ma wuyu ko si. Ëppale wu ma ko te gënuma see pare. Ku la ku Ay dara di jàngal xeex guddeeg bëccëg, kon kooku tëlawul xeex.
Kon yow ay ngemb yu bari ngay andi, parce que sa gars yi, sa supporters yi wax nañ ko sànq de, nee nañ Modou Lo sax bu ngemboo le 11 juin ñu daan ko.
Déggoo li ma la wax ba léegi, déggoo li ma wax de. Nee naa la xale bu ndaw laa nekk bii Thiès, ñëpp a may jàppale, amuma xàjj, aw ma seen, aw ma kenn xaar ma yàlla, ñëpp a may jàppale. Kon kooku nan la war a def?
Rey boppam rek, góorgóorlu.
Jeex na, yaa ko wax de, rey sama bopp rek laa war a def.
Mais ki ngay taseel tamit am na ñu jàpp ne moom moo la ëpp doole, moo la sàcc doole. Yow gëm nga lool? Gisante ngeen, sumeeku na sa kanam wala sumeeku nga yow tamit ci kanamam, noo ko gisee?
Mënu maa sàcc doole, billaay wallaay, mënu maa sàcc doole. Mën naa am gabar yi nag, mais doole moom mënu ma ko ëpp. Non, non, mënut a nekk.
Mën la ëpp doole.
Mënu maa ëpp doole mukk.
Ku dàq bëri?
Maa ko dàq bëri junni yoon.
Yow yaa dàq bëri Garga?
Billaay, maa ko dàq.
Garga de lan lay bëre?
Te le 11 dinaa ko wan si kàttanu yàlla.
Lan lay bëre? Ñaata kele la?
Jaru wax, jaru wax.
Non, sa gars yi am na lu ñu wax kay.
Non, déggoo li ma la, jaru wax, garaawul. Li mu mënee na ko téye rek. Man xam naa li mu mënee, na ko téye rek.
Non, la du ko téye kay parce que.
Yàlla xam na ne fu mu nekk ma fekk ko fa. Xam nga moom moo wax dafa may fekk si fu mu nekk ma fu mu taxaw man ma fekk ko fa. Garga 2 foo taxaw ma fekk la fa. Xanaa looloo gën a dee.
Kon le 11 yaay dirigé.
Déggoo li ma la wax, man maay ñëw Ndakaaru, maay dirigé, man la yàlla di may ndam incha allah si kattanu yàlla suñu borom.
Fan nga teg loolu?
Wóolu sama bopp, wóolu ñi ma àndal, te liggéey rek moo ma koy may. Te man xam naa liggéey naa la nga xam ne carrément Garga 2 du Garga 2 moo may téye, déedéet.
Kon yow yaa ngi dalal xel waa Thiès que ni le 11 juin ñoom ñëpp danañ am.
Ni ma daan dalalee seen xel laa leen di gën a dalalee seen xel si combat bii. Bu neexee yàlla suñu borom, billaahi wallaahi, si kàttanu yàlla laa la wax, dama koy daan. Déggoo ma de, koo ëppale mboq mënoo koo jëw. Garga ëpp ma mboq, man kajoor kajoor pire laa ah.
Nga ne wul kii ah nga ne.
Nga Côte d'Ivoire la juddoo, dégg nga. Ivoirien la Garga de.
Na ay waay.
Non, Garga de Ivoirien la.
Ñag la.
Ñag la. Côte d'Ivoire la juddoo, ñun xam nañ lépp.
Dañ ko adopté. Dañ ko adopté.
La Bambey.
Ma ne tuddul Basirou Diouf, dañ ko adopté. Tuddee ko sëñ Basirou, waaye tuddul Basirou.
Nan la tuddoon? Nan Traoré, nan Traoré. Ah, nan Traoré la tuddoon?
Xaw ma bu Traoré la tudd, xaw ma bu fan Traoré.
Bu fan.
Mais tur yi dañ ko adopté. Xaw ma dañ leen a tuubal tuddee ko Bas, xaw ma lu mu doon, waaye tuddul loolu. Ñun xam nañ ko ba xam nga ndaan la wax ni la dëkk. Man capitalu Kajoor laa jógee, man ab waa kër sëñ Abdou Lakaram laa, man Kàbb Gay laa jógee. Dégg nga wax baax, defe naa ne kuy dëkk Ndande bu ne am nay mbokk Ndande mën nañ ko dégg, mais Ndande mënu faa dëkk. Man Abdou Lahad Ndiaye bi ngeen gis, maa ngi moom bu ñu dàqoon Kàbb Gay gi lañ jëm. Defe naa ne kon bu dee ëpp nañu mbokk Kajoor, boo demee nee ko fa mu nekkoon ci Cité Fadia, sama doom joo xam man sama mag a ko jur la doon bokkal benn lal bu muy fanaan bi muy nekk dóor dóoraat. Maa ko yóbbante loolu.
Kon yéen xam ngeen ci moom lépp.
Lu jiitu ñu koy jël.
Yéen ki ngeen di bëral xam ngeen ko de.
Ñu dool la ci ne ko.
Waaw.
Saafi nee na.
Waaw.
Moustapha bi gaañ daw jéeg.
Waaw.
Te nekk jogo.
Waaw.
Ñu ngi koy jaale. Man ngay waxal de.
Yow lay waxal, mais bu ngeen ko jaalee nag.
Matar àndut ak ay seer.
Mais bu ngeen ko jaalee nag.
Ma wax la benn secret, macha allah, Matar dafa nekk mbër mu am kóllëre. Matar bi muy bëre ba tey, bi muy xale ba tey, ngi lay àndal nii. Matar nugul ba nekk daal di changé ay xarit. Maanaam pour mu wuyu téléphone sax, téléphone booy lay jël wuyu ci. Pour nga jox ko téléphone booy boo woo fi taax ko, boo ko ne Matar laa bëgg, mu la même tuuti maanaam jox ko. Kon tey ji te bu ko nekkoon changé xarit wala mu changé àndandoo, parce que mel na ni mbër war a mel, macha allah.
Mais Garga 2 la ko seqal de.
Man ngay waxal de.
Yow laay waxal, waaw.
Loo woowaay gàtt gàtt dégg-dégg war dëgg ñu ci siin saa fi nga waxal. Loo ma tontu ma tontu la ko, te du ma génn gaam, te ci biir gaam laay wax ak yow.
Garga 2 laa la wax.
Ba un bi sax di kon taxaw du taxaw.
Nga.
Man ngay waxal de. Il est temps région de Thiès li ñu am ci li ñu war am ci làmb dañu koy jël. Incha allah rabbana.
Neexal waxtaan, mais xam nga ni Garga 2 du moroomu ambulance bi waaye.
Wàññil cinq combats yoo xam ne Garga comme songaloon mun laa daan.
Mais man mënul songale kii.
Non, man ngay waxal de. Man ngay waxal de. Ñaari baat laa lay wax. Incha allah rab bu ci yàlla yóbbee jàmm, loxo dina dem jëme te ànd akub tib.
Nga ne comme songul.
Comme songale du la daan.
Mais am na caxabal bu garaaw.
Ah, baax na ba booba.
Daan na ay champion de.
Oho, mais Matar bu soobee doon du bëri Garga. Matar daanul ay jaaykatu PMI wala mu daan dawal wala mu daan ay Jakarta man. Ay mbër la daan ba tax mu bëri Garga. Te bu doon Garga tamit, Matar laas bi mu nekk dafa yàgg. Ku cour cardas bi mu nekk nii bi fi war a jógee yàgg na. Heure waroon na fekk Matar ak Sa Thiès wala Matar ak Balla Gaye wala Matar ak Boy Niang, parce que moytu bi moo bari.
Moytu bi moo bari, mais booy bi sax lii nekkul sax ci plan de carrière am.
Mais yow lan nga wax waa Thiès? Parce que comme ni ma ko waxee sànq, làmb affaire gox la. Ku jóg sa waa gox ñoo la war a soutenir. Ñi nga xamante ne dañuy war a ñëw yéeg ci tribune yi, ñu ñëw yéeg ci tribune yi. Ñu war a dagg bi jënd bolog yi, ñu jënd bolog yi. Ñu war a louer kaar yi, ñu louer kaar yi. Ñooñu yow ban appel nga leen di lancer?
Waaw, d'une part xam nga man dem à tout moment saa bu ma waxee nga ne day xuloo, fekk xuloo ma. Autorité yi nekk Thiès nan bàyyi complexe bi. Tey ji su Modou Lo amee combat nga may ko 5 millions te dëkk Thiès, su Balla Gaye amee combat nga may ko 5 millions te mu dëkk Thiès, Matar bu amee combat day ñëw jàppal sa kër ba sonn, mais au dernier moment ci ngay soog a réagir. Nan bàyyi loolu, parce que mënuñu fexe ba Matar mi dëkkul Thiès, nii jàppale Balla Gaye dëkk Thiès, nii jàppale Boy Niang dëkk Thiès. Nañ bàyyi complexe boobu. Kii drapeau Thiès lay représenté. Balla am na li mu am ba pare, Modou Lo am na li mu am ba pare, mais kii amagul dara. Matar booy yi da la am ñii la ñoo ko jox ay 100 francs, ay 200. Matar ñii la am ñii, te boobu ba léegi saa boo dikkee yaa ngi ko fekk ci biir booy yi. Kon nañ bàyyi loolu. Mbër soo nekkee moom na nga koy jàppal te yàlla rek tax, bañ xool ci moom benn intérêt. Nan jàppale booy te yàlla rek tax.
Macha Allah.
Suxlu mbër nag lang ak moom mi bëri daan ngay rek moo ci gën. Te bu làmb jaa bu ndikkee waa Kees bu ñu nekkee làmb gi dañ xam ne Matar mii àndul ak gone.
Non, micro bi kay laa bëgg mu xool ko.
Yàlla julli si Yonent bi rek, dañuy sant suñu ñaari waajur bu baax, di kontaan tamit si lii quoi, parce que jotaay bi am na solo trop. Dañuy ñaan yàlla rek yàlla suturaal ñu le 11 incha allah, parce que combat bi bañ ko dalee préparé yàgg na. Kon donc dernier réglage dong moo des. Kii leen dong lañ koy ñaanal, yàlla na ko yàlla fay xolam bu bis waa. Waaw, loolu dong laa koy ñaanal, du ma ko ñaanal leneen, ndax xam naa si lu nekk xolam ak baax gi mu baax ak Serigne Touba. Te incha allah rabi dina daan Garga 2 jël bu rëy. Waaw, incha allah.
Aywa, lan ngay mujjee wax Garga 2? Jàkkaarloo moom, yow lan ngay mujjee wax Garga 2?
Man li ma koy mujjee wax mooy lan? Préparé da xam ne xale bu Thiès waa ngi ñëw. Nee nga aw may mboq di nga xam ne am naa mboq pire, waaw.
Aywa, kilifa gi am wooteel ñi ngay woote.